Sankis.
Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina. Ñoo ngi siyaar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te wér, ak suñu sëriñ, suñu lépp, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ak mbooleem njabootu ku tedd gi yëpp. Ñoo ngi leen siyaare, di la ñaanal Yàlla yàggal leen fi ba lépp lu ñu mbëwét pour liggéeyal ko seen maam ju sell ci suñu borom daal koy def ni ñu ko bëggee. Di siyaare tamit kilifa aada yi, kilifa diine yi, mbooleem kilifa yu nekk ci réew mi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, man la Aliou Kara Zikrullah, ñu gën maa xam ci tudd Yàlla suñu borom. Waa dëkk Pikine Icotaf, di doomu Pikine, nekk ci sikar si. Sankis TV tàmbalee sikar moom xëy na sax mënuma wax at yi, ndax yàgg na lool, boobu tout tànk laa. Waaw, loolu moom yàgg na lool sax, yàgg na lool sax. Waaw, ndax ci daara daal laa juddoo, ci këru daara laa juddoo, moo tax maanaam du ma ko mën a xayma, waaye yàgg na lool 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 sax. Waaw, ndax bañ na ba ma laan sikar sax dañ ma naan tingoom, boobu laa gën a nekk, laa gën a féete ndaw, ndax bu ma gaa yi bàyyee ci biir kuréel gi kenn du ma gis, mujj gi gaa yi dañ may tingoom pour nit ñi gis ma. Waaw, loolu moom yàgg na lool sax. Waaw, loolu fu mu jugee, xam nga waxoon naa la ko ci njëlbeen ba, fu mu jugee mooy damaa juddoo ci kër daara. Waaw, ndax ñun suñu kër moo nekkoon daara ji Nooru Jamal. Waaw, di siyaar tamit, di siyaar sama mbokkum taalibe yi, ñoom suñu jëwriñ Abdou Fall ak Saliou Seck ak jëwriñ Abo, ñoo ngi leen siyaar bu baax a baax. Di sant tamit Cheikh Macoumba Fall, ndax lii lépp moo ko def ci ñun. Waaw, lii lépp moo ko def ci ñun, Kara Fall, lii lépp moo ko def ci ñun. Waaw, waaye loolu moom foog naa bu mu la bëggee wax moom kañ la tàmbali ak kañ la kii, damay juum. Waaw, ndax maanaam picc bu juddu naawul jaaxali mboqam, comme ni ko olof waxee, noonu la demee nag. Waaw, noonu la demee, damaa judd ci biir Baay Faal gi moo tax.
Yow mun nañ ne bokkoo si ñi nga xam ne dañu mbapat, maanaam dañu jàng sikar.
Waaw, sikar moom jàng ko sax, maanaam loolu waxin la rek, waaye sikar nekkul sax lu ñuy jàng, lu Sëriñ Tuubaa di def ci yow la. Waaw, nuñ koy waxee rek, sëriñ bu la liggéeyloo rek nga liggéey, nga liggéeyal ko. Waaw, sikar moom sëriñ bi foog naa da koy def ci yow. Waaw, da koy def ci yow, nga koy dund tamit. Waaw, di sellal tamit, surtout di sellal. Waaw, ndax lu ci am solo la, dalay mën a yéegi ci màqaama suñu borom yu kawe yi.
Son la njëkk a génne, Aliou Kara?
Waaw, Sankis TV, maanaam son sax man damaa kii rek génne kaset. Waaw, kaset bi maa ngi ko génne woon 2004 boobu, loolu yàgg na lool, boobu sax Sëriñ Saliou moo ngi fi. Waaw, loolu moom yàgg na lool. Waaw, ndax jaaruma moom ci ay single ak yooyu, damaa ñëw rek génne kaset. Waaw, damaa ñëw rek génne kaset.
Boobu da nga jóge daara rek génne ko, wala da nga nekk yaa ngi woon en même temps daara?
Déedéet, boobu maa ngi fi, boobu demaguma daara. Ba mu ko génnee ba noppi nag, man lay soog a dem daara Sëriñ Saliou Xusnul Muhab xel xom. Waaw, sama jaar-jaar ak daara rek, comme ndongo daara yi rek ni ñuy jaaree ci daara, noonu rek laa jaaree daara, ndax maanaam bu ma fi nekkee génn kaset album boobu, succès bi bëri na woon, maanaam ku nekk topp ma, waaye boobu ma xam ne maanaam sama njëriñ mooy dem ci daara ji tarbiyewu. Waaw, dem ci daara ji tarbiyewu, gën a xamaat bindu sëriñ bi ak waxi sëriñ bi, maanaam pare ak tarbiyewu liggéeyal Sëriñ Saliou. Waaw, loolu moom maanaam loolu laa dund daara ja ba pare. Bu ma demee daara ja it, maanaam gars yi yaatal nañ ma fa yaatal goo xamante ne maanaam yaatal gu jéggi dayoo. Waaw, daanaka sax daara ji moo dàqoon suñu kër bi nga xam ne fa laa jógee. Waaw, daara Serigne Saliou, ndax nu ma fa nekkoon ci tawféex ak dund Yàlla ak maanaam nekk ci xasida yi. Waaw, daara Serigne Saliou mun naa ne moom maanaam wute nag daara yu bëri ci Sénégal. Waaw, ndax tawféex gu fa ne maanaam ci dinañ la yar, dinañ la xamal, da ngay dem sax ba yow daara ji moo lay dàq seen kër, doo doon namm di seen kër, maanaam nga nekk ci daara ji da lay gënal maanaam nga dem seen kër. Waaw, nu ko woykat ba waxee rek, ndongaam bu dem yalwaani rek daa nari caaxaan. Waaw, Serigne Saliou ndongaam boo gis mu ne day yalwaani rek, xam ne narul lu jub daal. Waaw, ndax daara ji moom daanaka lépp tawféex. Waaw, lépp tawféex. Waaw, daara Serigne Saliou.
Tey jii nii bu ma la doon laaj sa digg yow ak Serigne Saliou, lan nga ma si mën a wax sa diggante yow ak Serigne Saliou?
Waaw.
Kan la woon ci yow?
Waaw, sëriñ bi moom sori woon na ci man lool. Waaw, te it maanaam la ma fay ne tamit ci këram, ndax boo ñëwee lu jiitu ngay dem ci daara ja, da ngay nekk ci këram, da ngay nekk ci këram ay weer mu téye la, ndax bu njëkk ba danaan demal boppam ci daara yi. Ba mu nekkee nag xalifa Sëñ Tuubaa, tànk bi diis, mënatul dem ci daara yi. Moo tax xale yi gan ñi bu ñu ñëwee dañuy ñëkk ci këram. Waaw, sa guddi sëñ bi dañu laan woolu, maanaam dem ak saafandikoogu suñ ñëwee, maanaam mu yëkkati berne jox ñu guddi gi ñu fanaan ci wetam. Waaw, loolu moom ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax bu mu ñu xéewalee loolu ñu am ko ci Sëriñ Saliou.
Maanaam tey jii nii moom nan la nekkoon, nekkinam woon ak ndongo yi, nan la woon quoi yéen?
Waaw.
Jege bi ngeen jege woon Serigne Saliou donc.
Waaw, jege gi moom mooy maanaam sëriñ bi, xam nga yërmandeem moom foo ko takku rek weesu noo ko. Waaw, ndax yërmande Serigne Saliou daraan jékki-jékki di xool ndongo yi sax di tuur xéewal. Waaw, loolu yëpp ci yërmande la, ci yërmande Serigne Saliou la. Maanaam ak it maanaam ci tolluwaayam moom sëriñ bi fu mu ñu tegoon, maanaam jéggi woon na te dayo lool. Waaw, mooy lu mu waxoon rek: jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Waaw, ñu barkeeloo ko. Waaw, loolu moom gis nañ ko bu baax a baax ci sëriñ bi. Waaw, gis nañ ko bu baax a baax ci sëriñ bi. Waaw, xamal nañu Yàlla. Waaw, ba it yar nañu, xamal nañu àdduna it. Waaw, Sëriñ Saliou moom boo nekkee ci keppaaram moom, boo ci jógee maanaam kenn dootu la yeeyee ci àdduna ci lu mu munti doon nag. Waaw, ci lu mu munti doon. Waaw, moom daal day Sëriñ Touba. Waaw, day Sëriñ Touba.
Ma xam mus nga yëkkati sikar si kanamu Serigne Saliou?
Waaw, sànkis loolu ba may soog a dem ci daara ja la, ba may soog a gis Serigne Saliou laa yëkkati ci kanamam. Ba ma yëkkatee sax foofu daa bëri woon nit, ba bëkk néeg bi sax tay ba daa jugoon di ma di naan pour ma noppeeg yooyu. Serigne Saliou fekk boobu sëñ bi moo ngi soonu. Après sëriñ bi jug daa ne sàllaaw, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu yeggali. Ma yëkkati ba daaneel, sëñ bi bég ci lool, daal di yëkkati xéewal gu bëri ak tàndarma ak lem jox ma. Daa ne ma: sàllaaw, foo defee woon lii? Ma ne ko: waa, lii de maa ngi ko defee woon soow, maa ngi ko defee woon soow. Mu ne ma: lii de am na solo. Ni ñuy waxee noonu ab diir rek am oto bu romb, oto publicité yuy publicité romb, teg son bi nag. Waaw, ci fekk boobu maa ngi koy def. Après si laa ko dee na ko: Mbàkke, kii bi kat moo ngi noonu. Waaw, si ka suñu doon yëkkati sànq moo ngi noonu. Après mu teewlu ba si yàgg, jékki-jékki na ma: sàllaaw de am na solo lool, am na solo lool. Waaw, te ndam rek. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla am na ay ndongo sax yoo xam ne xëy na bu ñu seetaanee lii ñoom dinañ ko seede, ndax fekkoon na ne ku si mel ne ay Alaaji Jebel ak Modou Lo, gars yi mbokk taalibe yu bëri ñoo ngi fa woon. Waaw, ñoo ngi fa woon. Waaw, jour boobu daal moom yëkkati naa ba yëg ne daal maanaam jour boobu daal am naa lu ma neex lool, ndax yëkkati ci kanam Serigne Touba moom murit bu soñoon waaw daal koy am, surtout maa ngi tuddkatu Yàlla yi, waaw, jànkatu xasida yi. Waaw, loolu moom ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax, ñoo ngi ciy sant bu wér a wér a wér.
Secret ba ñu bëri suñu amee ay événement dañu taamu daal Aliou Kara ñëw di leen sikaral.
Waaw, suñu secret moom du lenn lu yar ak teggin. Waaw, ak bëgg tamit lu ñuy def ba pare boole ko tamit ci sellal. Waaw, ak set. Waaw, ndax foog naa nit ñi moom nun la gisee rek noonu lañ lay jàppee. Waaw, te wax dëgg Yàlla ñun ñëpp jàmm lañ sekk ak ñoom, jàmm lañ sekk ak mbokk taalibe yëpp ak soxna yeeg Baay Faal yeeg ñëpp, jàmm lañ sekk ak ñoom, te loolu rek mooy àdduna tamit. Waaw, loolu moom lu ma ciy wax moom mooy ñu bëri sax damay dem ci ay cant sax dañuy teg ne man doomu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu laa, fekk ne maanaam ndongaam laa, waaw, taalibeem laa. Waaw, te maa gën a suufe tamit ci taalibe yi. Waaw, loolu nag mbiru suñu borom la ak bëgg gu ma ko bëgg. Waaw, ak bëgg gu ma ko bëgg. Te it maanaam àdduna moo demee noonu, lu waay bëgg rek nuru ko. Waaw, lu waay bëgg rek nuru ko. Waaw, loolu moom mbiru suñu borom la daal. Waaw, mbiru suñu borom la. Ñu bëri dañ ma ci kii ba ci sax ay pëlisek. Waaw, ñu bëri daal suñ ma gisee dañ may jox sama wàccuwaay, te loolu moo ko waral. Waaw, loolu moo ko waral.
Lu dul Bamba baati du fi dikkee ba nga fent ko noonu?
Waaw, lu dul Bamba baatinul bi damaa dikkee, damaa toog nii rek guddi jot, maanaam ma jël bindu mag ñi xool yër, commencé teg air bi, commencé ko wëy, commencé koo teg, commencé koo teg, répété ko man ak sama xel ci guddi gi. Waaw, daal di woo mbokk taalibe yi ñu ci war a jàpp, comme ku ci mel ni ñoom Ambet ak ñoom Ron jëruñ ma Sàmba, mbokk taalibe yooyu ma wax leen maanaam son bi bu ma leen ko expliqué, ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu jéggi dayoo. Waaw, jàpp ci bu wér a wér. Waa ci loolu nag maanaam ci lañ tàmbali répétition yi. Waaw, ak mbokk taalibe yi, ñoom Talaa, ñoom mbokk taalibe yëpp ñëw jàpp ci tamit. Waaw, moo tax mu demee nii tamit, moo tax tamit mu demee nii. Waaw, moo tax mu demee nii daal, génn rek daal di saf àdduna bi yëpp. Waaw, di leen wax rek maanaam ñu xaar clip bi, ndax ñoo ngi ci clip bi. Waaw, ñoo ngi ci projet clip beeg yooyu. Waaw, nañu xaar clip bi, clip bi moo ngi ñëw. Waaw. Waaw, sikar si moom nu muy ñëwee moom mooy nu ko ku baaxee waxee rek, si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni daan ne àjjana lay bawoo di ñëw ci moom. Waaw, mu koy tasaale ci mbokk taalibe yi noonu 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 kese la demee tamit. Waaw, noonu rek la demee. Waaw, ndax lu ñuy yëg la, Sëñ Tuubaa moom lu ñuy yëg la, nekkul loo xamante ne maanaam da nga ciy nekk nii rek, mais da nga koy yëg.
Waaw, te soo te lu ëpp doole, lu yëngu lu nekk rek, lu la ko yëngal moo ko ëpp doole.
Ñu gis ni soxna yi dañ leen di topp lool, dañ leen koy langal, ni ko olof yi di waxee, dañ leen koy langal. Naka ngay dundee loolu ak yow ak soxna yi?
Waaw, soxna yi moom nu may dund ak ñoom moom mooy jàmm ak salaam. Waa ba noppi it maanaam xam lu ma war sama diggante ak ñoom, ndax foog naa sooy tudd Yàlla moom yu bëri du ànd ak moom. Waaw, ak sell rek moom lay àndal, ndax Yàlla moom bëggul lu tilim. Waaw, bëggul lu tilim. Soxna yi moom comme ni nga ko waxee rek, maanaam noonu la demee tamit, waaye teewul ñoo ngi leen di sëgg bu wér a wér. Waaw.
Gis ni ku am buzz, yow dañ lay topp daal, comme yow ni nga mel ni macha Allah, ba xam ñu ngi daw sa ginnaaw ak di la topp daal, di la soxla.
Waaw, loolu am na, loolu kay moom loolu kay lu am la. Saa su nekk kay moom doy na waar lool, waaye nag wax dëgg Yàlla am nañ ci tamit ndimbalu sëriñ bi. Waaw, ndax saa ay nit kese lañ nag, waaye saa su nekk tamit ñoo ngi leen di sóoraale. Waaw, ndax lu mun a yàqal ndaw daa bëri. Waaw, lu mun a yàqal ndaw daa bëri, surtout ci soxna yeeg yooyu, waaye ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Duñ ci ñàkk kenn nag kese, ndax ay nit lañ comme ñun. Waaw, waaye te it seen bëgg-bëgg rek la ñuy wax, waaye teewul ñun dañuy xam fu ñu mën a yem ak ñoom daal. Waaw, ndax.
Aliou, looy tàggatoo?
Waaw, lu may tàggatoo rek di sant mbokk taalibe yépp ñi nga xamante ne bu Aliou Kara jógee ñu jug, maanaam lu may yëngu rek maanaam ñu jàpp ci seen xalaat ak seen doole poos ak ci seen doole. Waaw, maa ngi leen siyaare ku ci mel ni Massamba France, ñoo ngi koy siyaare wér a wér. Waa di maanaam moom damay jàppale ci lu bëri. Waa ci dooley poosam ak ci kàddam ak ci léppam, ak soppe tamit maanaam Isaaxa Diop tamit. Waa Isaaxa Diop it moom it da ciy jàpp bu baax a baax. Waa maire Isaaxa Diop moom suñu maire bu baax la. Waa ci nekkul sax maanaam dañuy politique am déet, waaye doomu aadama moom lu mu la defar rek maanaam war nga koo wax soo goree. Waaw, te day jàpp ci maanaam tuddkatu Yàlla yi, da leen dimbali ci lu bëri, maanaam ba suñu podium yooyu ñuy def sax ak suñu salano yooyu ñuy def, da ciy génn xéwalam maanaam jox ñu ak maanaam kàttanam ak maanaam xalaatam ak dooleem ak léppam. Waaw, te loolu nag wax dëgg Yàlla ku ko defar maanaam war nga ko sant. Waaw, ñoo ngi ko ciy sant bu wér a wér, di ko xamal ne maanaam moom mënoon na demee noonu, maanaam mu demee neneen, waaye moom wax dëgg Yàlla da ciy jàpp bu baax a baax. Di siyaar tamit fans club Aliou Kara Zikrullah. Waaw, waa groupe bi, waa WhatsApp bi, ñoo ngi leen siyaar bu wér a wér, ku ci mel ni soxna Nday Penda, soxna Maguette, soxna Soda Kara, maanaam mbokk taalibe yëpp yu nekk ci groupe bi, ak jëwriñ Masamba ak jëwriñ Sëñ Mbay. Waaw, mbokk taalibe ak Assane Sène tamit ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax. Di siyaar tamit Sangis TV, ndax moom it ku ciy jàpp la. Waaw, fu ñu nekk moom suñu fu ñu toll rek moom moo ñu fa tollale. Waaw, moo ñuy yóbbu fu sori ci was maanaam ci YouTube beeg ci fu ne daal. Waaw, ñoom moom liggéey bi daal liggéeyam la. Waaw, ñoo ngi koy siyaar wér a wér, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di siyaar mbokk taalibe yëpp yiy jàpp ci Aliou Kara Zikrullah. Maanaam su ma limee rek damay juum, waaye maa ngi leen siyaar, di siyaar tamit koñ bu ma bokk, sama yaay yu baax yu fa ne, maa ngi leen siyaar bu baax a baax. Ñoom it jàpp nañ ci sama carrière lu bëri. Waaw, parce que soo wootee rek ñu ñëw, loolu maanaam lu jafe la. Luyee sees mën nga ko, waaye luyee nit kenn mënu ko. Waaw, ñoo ngi leen di siyaar wér wér, di leen jox seen wàcc waay, di siyaar mbokk taalibe yëpp. Waaw, di siyaar mbokk taalibe yëpp, di ñaanal tamit suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu mu yàgg fi lool te wér, ba lu mu bëgg a liggéey Sëñ Touba mu defee ko nu mu ko bëggee. Waaw, di siyaar tamit Cheikh Macoumba Kara Fall, di ko ñaanal tamit moom mu yàgg fi lool te wér a wér. Di siyaar mbokk taalibe yëpp, ñoo ngi leen di siyaare, bàyyiwuñu kenn. Waaw, ku lim rek da ngay daal di juum, moo tax te dañuy bañ a juum. Di leen xamal ne lu fi jub rek ñu xam ne ndimbalu sëriñ bi la, lu fi dëng nag ñoo xam ne jàmm bu xeeb moo doon wax. Waaw, te jekkul waxu gi, waaye ñoo ngi koy tubb wéré wér, di siyaare mbokk taalibe yépp.
Lu waay ngoy ci duniya tey lu dul Bamba baatinul, sëriñ boo fi doylu tey dëggul tànke Mustafa. Palaasub Sëriñ Tuuba ku kay tooge yile at asal lii dug neenug neen, jóg leen toppi Mustafa. Ku naan maa bëggoon Cheikh Bamba teew konte léegi la, xanaa kani doom ba tax masul am di Mustafa. Ku mos dolli mooy suukar, ku kay ŋañti ŋañ fi ñun, ku kay buusu kay musul, ku mus muccu Mustafa. Sëriñ Mustafa insaaxa taalam ba dootul fay, ndax leer ak Sëriñ Tuba jafal leeri Mustafa. Naga ma taal bu Yàlla itaal Sëriñ Bamba woon ma tam la kay fay amul, jug leen taxañ yoot ko Mustafa Mbàkke.
Danoo gëlëmoon boobee ba tey, waaye yeewu nan ba sab jant fenke, waaye sigil taaru Mustafa. Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, sumil nan la seenu sàppa yaa Cheikh Mustafa. Azal yaa di sunub yaakaar fii wak foo ba Mustafa Mbakke. Sëriñ Saaliw Mbakke borom jamono, Sëriñ Saaliw borom ndoka, santati naa man gay ne Xaadimi Rasuul bu wér a wér. Seex Saaliw way borom wusool fun mën a ne di salaati saa su ne imaam tey jontati bu wér a wér doone ma ne sa dem gi daal jaaxal na nooy maam Saaliw.